Yéen ñi ñuy seetaan saa su ne ci Thiès 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal ci weer bi nga xamante ni ci lañ ne di weeru tabaski. Ku wax tabaski nag, xel yëpp dem ci xar. Ba tax na 2 fan rek des ci li nga xamante ni moom mooy xew-xew bu mag boobu. Ñu doxantu ba fi nga xamante ni moom mooy daral bu Sewxaay, ñëw xool si li nga xamante ni moom mooy xar yi, fu njëg yi toll ak njarte beeg li nga xamante ni moo jëm ci wàllu sécurité bi ak leneen ak leneen. Ndax ku wax xar wax buum, wax ngooñ, mbaa nga wax repas. Ba tax na ñu doxantu ba Sewxaay, ñëw xool si leen li nga xamante ni moom mooy gàtt gi, ndax njëg li yomb na, ndax xar yi tamit wàcc nañu, ndax mën nañu xaar yeneen xar fii ak bés bi di jot, incha Allah. Ba tax na nag ñu ngeeg ñenn ci teefenke yi, ñu laaj leen fi xar yi toll ak njëg mi, ndax mën nañu xaar yeneen xar tamit fii ak fan yu néew.
Man Mamadou Dione laa tudd, Modou Mbacké Dione, nekk président commission domaniale au niveau de la commune de Ngoundiane. Ñun ñooy organiser fii ci marché bi, ñu joxe ay mbaar ak yooyu, ñun ñoo koy def. Soxna si, marché bi, boo ma laajee xëy na ni mu kii, mun naa la ci jox ay réponses, parce que ñun ñoo fi nekk tout le temps di xam li fi nekk ak vraiment di xool mu bëri yoo xam dañ koy jànkonteel, ñu koy jéem di kii. Donc xar yi, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, xar yi bëri na, xar yi bëri na. Man dama yaakaar ne, waxuma nag du manqué, waxuma dina manqué, Yàlla moo xam, waaye daal xam naa ne xar yi am na. Njëg yi tamit, wax dëgg, xaw na baissé wu temps yi, mais am na temps ci ginnaaw xawoon nañu fee seer, mais léegi temps yi, wax dëgg Yàlla, woyof nañu, alhamdulilah rabbil alamin. Bon, fii mu nekk nii, 10,000 ak 6 boo ko amee mun nga am xar, 10,000 ak 8 ba jëm kaw mun nga am xar boo xam ne mun nga ci tabaski. Mais 12,000 moom wala fukk ak kii, vraiment loolu amagul fi, wala boobu man gisuma ko. Ala kulli xaal, foofu daal la tàmbalee, 10,000 ak 6, 10,000, 80, 80 jëm kaw. So loolu daal moo fi am. Waaw, loolu la ñu gis fii daal actuellement. Waaw, wax dëgg Yàlla, sécurité bi tamit, loolu sécurité bi, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Gendarmerie moom vraiment, muy bu Xombol, même bu Thiès ak bu commune Ngoundiane, ñoom ñëpp dañ ci di ñu booloo nekk benn, jàppalante di vraiment lépp loo xam ne war na leen ci biir marché bi ci wàllu sécurité, ñu ngi koy doxal. Wax dëgg Yàlla, ba tax na fii xëy na du ñàkk, waaye wax dëgg Yàlla, man déggaguma fi sax foo xam ne ba léegi vol de bétail am na fi. Wax dëgg, mënuñu lu dul sant ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu sécurité, parce que métti na, ndaxte daral bu toll nii, boo assuré sécurité bi, nga xam ne léegi daanaka déggoo fi benn histoire wala yéen booy boo nga sant Yàlla, xam ne nag wax dëgg taxaw nañ seen taxawaay. Ak Mauritanie lay jógee, am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ko Mali, waaye lu ci ëpp nag Mauritanie lay jóge, àlla kulli haal, waaw.
Kon xanaa ak problème mu Mali bee tax Mali ñëwul tey ren lu bëri.
Mali moo xam naa ne moo tax xaw bëri wuñ fi quoi, am nañ fi gaa waaye bëri wuñ fi, xam naa problème mu Mali bi moo tax.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel fii ci daral bi?
Bon, fii danañ jànkonteeg jafe-jafe yu bëri, parce que marché Sewxay, commune Ngoundiane rek moom, lépp lu fi am commune Ngoundiane moo ko def. Ñun amuñu benn aide boo xam ne jóge na ci nguur gi, wax dëgg Yàlla. Ba tax na du ñàkk ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koy am, parce que côté bu nekk am na jafe-jafe, mais nag ndox mi, wax dëgg, alhamdulilah, am na, courant bi am na, lépp am na. Man daal gisuma la secteur boo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañu wax ne fii dafa manqué wala fal dafa manqué, parce que fu ndoxu robinet war a nekk def nañ ko fa, fu courant war a nekk def nañ ko fa, fu ñu war a def ay mbaar def nañ fa ay mbaar. Alhamdulilah, wax dëgg Yàlla daal ñu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Ndax am na yeneen xar yu ngeen di xaar fii ak julli bi di jot?
Bon, ñu ngi xaar ay xar gaa, waaye jàpp naa ne xar yi mu ñu war a xaar ci diggante bi dootul war a bari, dootul war a bari.
Waaye bu ñëwee, yaakaar nga ni wàññeeku dina am?
Waaw, bu ñëwee bu baree rek wàññeeku dina am. Xar moom bu baree wàññeeku am, incha
Allah. Omar Taban laa tudd, maa ngi dëkk Bulal. Xëy na Ngoundiane fi yàgg naa fi lool lool. Wallaahi mosuma fi am benn problème moom, wax dëgg Yàlla. Dañuy jaay fi rek, muy jeex la ñibbi. Fii la ñuy noor encore. Ñun moom xam nga fii la ñu bokk, comme ñun ñoo bokk fii ak waa mairie yëpp, am nañ si ñoom ay lu baax rek lañ xamante ak ñoom. Fii daal amul benn problème. Ndox mi daal heure bi day seer, xar bu période bi jeex ma li ndox mi day gën a wàññi. Loolu moom dëgg Yàlla.
Waaye jamonoy tabaski bi.
De waaw, day seer. Dégg nga, 10 dërëm. Xam nga bidon 10 dërëm boo naan ne la xar dana jege 5000, dana ëpp 50 bidon ak loolu wala yooyu. Boo calculé jour bu ne dañuy naan lu jege 50 bidon wala loolu. Xam nga loolu boo calculé 50, 500 lay doon. Loolu daal lañ gis problème ak sécurité bi moom, macha Allah. Mokk déedéet, loolu yëpp amul benn problème. Wallahi ñun moom amuñ fi benn problème, wax dëgg Yàlla. Comme fii lañ dëkk, fii la ñu nekk nawet ak noor, wallahi.
Xar yi dañuy jóge Mauritanie, muy ñëw fii, nu jënd si sunu mbokki Mauritanie rek, nuy taxawal fii di jaay loolu rek wallaahi. 95, 80, 90 foofu rek. Xar yi moom ren yombuñ. Yombul moom. Xam naa ne si transport yi ak lu ñu ñëwee rek daal, xam naa ne si loolu. Wallaahi. Non, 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 ñun moom affaire Mali moom xamuñ si dara, wax dëgg Yàlla, fii rek lañ xam.
Comme xar li mi daan jóge Mali ren ndax ñëw na?
Ñëw na de moom, ñëw na wallaahi, ñëw na yu bari moom, macha Allah. Xar yi moom ñëw nañ. Xar yi moom ñëw na, xar prix bi moom wàcc. Yow boo jaayee sa xar léegi nga bugg a jëndi, doo mun a jënd.
Ban xar lañ fi mën a am 80 000?
80 yi yële yow am 85, xar yi 95, 90.
90 à peu près comme ban?
Comme bii.
Lambal ñu filmé waale la.
Comme bii daal dañ ko jaay si 95.
95.
Waaw, comme bii daal.
Amul wàññi, 95.
Waaw, 95 rek wallaahi.
Lan mooy jafe-jafe yi gannaaw ndox mi?
Dara, tubaarkalla, amuñ benn problème, wax dëgg Yàlla.
Ah, Abouké laa tudd.
Da ngay jaay fi xar?
Waaw, damay jaay fi xar, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi jaay fi xar?
Depuis 2 at. Ñu ngi ñëw, sant Yàlla, lu ñu mën a wax. Ñuy ñëw ndànk-ndànk rek.
Ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Depuis kañ ngeen ñëw fi?
Man ñëw naa fi depuis vendredi ah. Depuis vendredi ñoo fi ñëw.
Boobaak léegi ndax client yaa ngi ñëw?
Waaw, sant Yàlla, ñuy ñëw tuuti tuuti ah. Waaw, lu ñu mën a wax moom, sant Yàlla. Waaw, daaw moom dafa wuuteeg ren moom. Waaw, ren moom dafa manqué dox. Même encore, même xar yi lu ñu doon ñëw fi encore ak ren encore bokkul. Parce que daaw sax moo gënoon bëri xar. Parce que ren moom bëriwul xar.
Lan moo waral loolu?
Waaw, mën naa am kii la rek, mën naa am kii la ci nit ñi la rek. Waaw.
Xaalis am.
Ah, ñi ci boppam, boo laajtee nit ñi ci boppam, ñoom ci boppam la ñuy wax ni ah, xaalis amul. Waaw, loolu la ñuy wax. Client ci boppam, client yu bëri boo leen laajtee ñoo xaalis bëri, xaalis amul. Fii nii moom waxaale la rek, parce que fii moom normalement ay 85 la commencé ba ay 70 sax am na. Waaw, ba ay 120, ay 110, ba ay 100, 150, 185 am na fi. Fii moom wax dëgg Yàlla moom dund bi moom dafa métti moom, surtout encore xont bi la ñuy jënd, xont bi dafa métti, même ndox bi encore dafa seer.
Lu jëm ci courant bi?
Courant moom sant Yàlla, courant bi moom sant Yàlla, mais fii moom wàllum ndox mi moom ak li gars yi di jaay xont bi moom dafa métti trop, Yàlla xam ne loolu.
Lu jëm ci wàllu sécurité bi nag?
Waaw, sécurité bi ah, sant Yàlla, mais sécurité bi gars yi moom ñu ngi sécurité moom, ñu ngi fii guddeeg bëccëg moom ñu ngi fii nii. Ñu ngi sant Yàlla moom, gendarme moom ñu ngi fii nii, ñu ngi sant Yàlla.
Seen xar yi fu mu jógee?
Ñun suñu xar yi région de Louga la jógee. Waaw, mooy Tessékéré. Waaw, région de Louga.
Da ngeen a sàmm ba ñëw wala da ngeen a jël camion?
Waaw, ñun dañu kii, dañuy sàmm rek ñëw ba Daara, bu ñëwee sàmm ñëw ba Daara rek, après ñu jël oto yi, loué oto yi, après ñëw fii nii.
Lan ngeen di laaj ci nguur gi comme ndimbal?
Ah, nguur bi moom ñu leen di ñaan ngir Yàlla suri même kii bi moom, transport moom dafa métti ci ñun quoi.
Internautes yi, ñu ngi delluwaat di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gis ngeen fii ci daralu Sew Xaay la ñu doxantu si woon, xool ci xar yi, njëg yi ak jafe-jafe yi nga xam ne teefanka yi ñu ngi koy dund. Nee nañu li nga xamante ni moom mooy wàllu ndox mi moom moo leen sonal, moom moo cher, ba tax na ñu ngi ñaan ñu wàññil leen li nga xam ne moom mooy njëgu ndox mi, ndax ku ci yor gétt bëgg leen dundal bés bu ne day metti ci yow. Li nga xam ne mooy transport bi tamit joytu nañ ko, nee nañ ngir ñu wàññi ko ak dund bi état subventionné ko. Ginnaaw loolu nag xar am na, xar am na, foo sànni sa bët yaa ngi gis xar. Jafe-jafe bi rek moom mooy seeraay bi. Nee nañu clients yi tamit ñëwuñu, xamuñu lan moo ko waral, peut-être ñàkk xaalis la, mais li nga xamante ni moom mooy xar moom am na, te njortu nañu yeneen dina ñëw fii ak 2 fan yi des ci julli bi, incha Allahu rabbi, ndax ku am 10,000 jëm kaw, ah, di nga am li nga xamante ni moom mooy xaru tabaski. Mais njortu nañ bu leneen ñëwee dina wàññeeku. Gise na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable daral yi, ñu ngi sàkku ndimbal ci état mu subventionné encore une fois li nga xamante ni moom mooy wàllu dund bi. Ngooñ bi gis ngeen saako bi 4000 francs lañ koy jaayee, di ko détail 250, 500 jëm kaw. Repas bi naka noonu, ku ci yor gétt àjjuma ba léegi ñenn ñi ñu ngi fii bëgg a dundal seen xar yi, dafay metti, te loolu yëpp ñu génnee seen poche dañ koy mujj defaat ci njëgu xar bi. Loolu moo tax xar bi di cher. Di leen di ñaanal ñëpp, borom kër gu nekk Yàlla.
May la xar boo tabaskee. Di leen jox dig dañe ci yeneeni jamono, ci yeneeni xew-xew, bu neexee Yàlla, incha Allah. Ñu dugg si fii nga xamante ni moom mooy xew-xew bi amee, waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy seen jafe-jafe ak li nga xam ne ñoom la ñu bëgg état jàppale leen ci. Di leen ñaanal tabaski jàmm ak salaam. Yal na Yàlla jàppale ñëpp ba ñu am xaru tabaski, incha Allah. Jaa ngeen jëf.